Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin alkarim wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ay saxaabaam, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin al cheikh Muhammadil Muntaqa, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan wu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram ba naali mu naal ci lislaam ak ci yoonu murid ma yeggale yëpp te ñaanu ko ak moom. Di ziyaare bu baaxit suñu kilifa gi nga xam ne mooy borom pàkk bu laab bi ñu nekk, di Sëriñ Abdou Samad mu Sëriñ Souhaïbou, di ñaan suñu borom gën koo sàmm, gën koo aar, gën koo dëgëral. Di ndokkeel mbooleem jullit yi, rawatina mbooleem murid yi, ci bis bu màgg bi nga xam ne ñu ngi ko doon dundal, muy màggal Tuuba, ngir ànd ak kilifa gi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bu mag bi, santele sëriñ bi boroomam nam ko waxee woon: képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, saabu bis 18 ñëwee nag ma ci santele Yàlla. Li ko dalee ci ginaar ba ci gileem, bu ci kenn xeeb dara, waaye bu ci kenn naw dara. Ñu ñaan suñ boroom nongul ñu mbooleem jëf yu baax yiñ ci jëf, te may ñu ñu teewe koy ati at. Di ñaanalit gani Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo ñëwoon ànd ak ñun di dundal bis bi fii ci dëkk bi, suñ boroom may leen ñu dell ci jàmm ak salaam, mucc, kenn bañ a loru. Su ko defee nag, tey tomb bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane day doon tomb boo xam ne dafay laal yoonu murit, tomb bu yaatu boo xam ne jàpp naa ne jamono yu ne lañ ko war a waxtaane, waaye rawatina jamono yii di ko fàttaliwaat dana baax lool. Mooy dëggi-dëggi ak murit mooy lan, muy li ñuy wax almuridiya, muy muridisme, ak it yan ponk la am ak ci yan principe la ko sëriñ bi taxawalee. Ndax ñu baree bari tey jii boo leen laajoon lan moo di li sëriñ bi andi, duñ la tontu tontu bu leer. Bari na tamit ay nit ñoo xam ne boo leen laajoon lan moo di ak murit, duñ la tontu tontu bu leer. Waaye bari na ñoo xam ne soo leen laajoon lan mooy cosaan yi nga xam ne ci la sëriñ bi tabaxee yoonu murit, duñ la tontu tontu bu leer. Bari na tamit ñoo xam ne boo leen laajoon yan principe mooy principe yi taawu yoonu murit, duñ la tontu tontu bu leer. Te moo ne mën nañ cee yàgg lool, juddoo ci murit gi, yaroo ci, doon dem ba doon ay magi jëmm. Loolu nag jàpp naa ne képp ku di ab murit, xam gi war na laa yitteel, waaye xam gi war na laa ñor lool. Ndax kat nit lu mu nekk lu ne da ko war a jox yitte, waaye lu mu nekk lu ne da ko war a jéem a xam, xam goo xam ne dana ko dimbale bam xam fi muy teg tànkam, xamit nan lay jàppee sëriñ bu mag bi. Su ko defee nag, jëmmi almuridiya, muy muridisme, baat la boo xam ne maneef naa wax ne bàyyi ko wut ci sëriñ bu mag bi, waaye ñi ànd ak moom di ay taalibeem ci seen pas-pas bu dëggu ak seenu dogu ak dëgmal jëm ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, bàyyi àdduna. Loolu lañ seetlu, gis ne ñii kat bëgguñu lenn lu dul Yàlla, ñu leen di wooyee almuriduun. Waaye li nga xam ne nag moom la sëriñ bi andi, buñ koy askanele, dañ koy askanele ci mabdawu al irada, mooy principe bu bëgg-bëgg ak nammeel. Kon loolu mooy almuridiya. Waaye almuridiya buñ ko doon xamle ba mu gën a leer, muy muridisme, dañuy wax ne métatu yarin la woo xam ne sëriñ bu mag bi da koo andi woon ngir yar ay taalibeem, waaye ngir yeesalaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, génne nit ñi ci ay bidaa, yóbbu leen ci sunna si nga xam ne mooy sunna su set wicc. Tabax ko nag ci sunna ak ngirum tasawuf, mu doon loo xam dafa yaatu lool, xatalut. Yoonu murit dafa doon yoon wu yaatu, waaye doonut yoon woo xam ne dafa xatal. Kon loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel.
Wala sax maneef naa wax ne buñ doon xamle almuridiya mooy méthode yarin wi nga xam ne sëriñ bi da ko andi woon. Aadama defar yaramam, defar ruuxam, bam mën a doon nit koo xam ne dafay mat, bam mën a doon nit ku sell, bam mën a doon nit koo xam te ni dafay am connexion ak boroomam. Dëggi-dëggi li ñuy wax muridiya loolu lay wun. Su ko defee nag, jëmmi almuridu mooy ki ñuy wooyee ab murid ci ñun. Murid mooy tolloog taalibe rek ci wolof, donte ne taalibe mën naa gën a yaatu, ndax ki jàng ci daara ji kooku nañ ko wooyee ab taalibe. Waaye ñun buñ nee diw sàngam ab taalibe la ci taalibe yi sëriñ bi, li muy wane mooy ab murid la ci murid yi ànd ak sëñ Tuubaa. Loolu lañ ci jublu. Bu dee jëmmi al murid, sëriñ bi xamal lena ko xamle bu leer naññi ci Masaalikul Jinaan: idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada. Nee na murid du kenn ku dul koo xam ne ngërëmal Yàlla lay sàkk waxtu wu ne, ci ay yëngutoom, ci ay dalam, ci ay guddeem, ci ay bëccëgam. Nee na kooku moo di ab murid. Saa boo eggee foofu nga ne yow ngërëmal Yàlla képp ngay sàkku ci say yëngu, ci say dal, ci sa lépp, jàppal ne yow ab murid nga. Jëmmi baatu murid nag baat la boo xam ne bu yàgg lool, baat la bu yàgg lool ci ngirum tasawuf. Suñ delloo ci seen téere yu mag yi, dañuy fekk ñu koy jëfandikoo ñoom sufiyanke yi, lu mel ne risala bu al imam al Xusayri, doon téere bu am solo ci ngirum tasawuf, lu mel ne al Ghuniya bu Cheikh Abdul Qadir Jilani, lu mel ne al Luma, bokk ci téere yi nga xam ne mën nañoo ne moom lañ njëkk a bind ci jàngale tasawuf ak la caaju. Da nga fa fekk baat bii di baatu murid. Kon baat la bu yàgg lool. Jóge nag ci al irada gi nga xam ne mooy ab bëgg-bëgg wala nammeel. Irada moom la sëriñ bi doon xamle di wax ne xaddul irada bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtidaadi. Nee na buñ doon xamle irada muy nammeel, mooy murid bi bàyyi la nga xam ne moo nekkoon aadaam laata muy soobu ci ngirum tasawuf. Bu fekkee ne da nga aada woon nelaw yu bari, soo xasee ba soobu da nga ko war a bàyyi. Su fekkee ne da nga aada woon jaxasoo ak nit ñi, jaxasoo bu bari, soo xasee ba soobu da nga ko war a bàyyi. Su fekkee da nga aada woon wax joo xam ne wax ju bari lay doon te du am njariñ, boo xasee ba soobu da nga ko war a bàyyi, ak yu mel noonu. Waaye nag bu fekkee ne bàyyi nga ko laataa ngay egg ci Yàlla nga delluwaat ca, ñoom sufiyanke yi loolu dañ koy jàppee mu mel ne comme koo xam ne da ngaa murtad. Murtad nag mooy génn ci diine buñ ko waxee ci alfiqhu al islami. Waaye bu dee ci sufiyanke yi, ñoom lañ cay jublu rek mooy koo xam ne pas-pasam dëgërul, waaye aw doxinam wuute na lool ak doxin wi nga xam ne moom la nit Yàlla yi baaxoo doxee ak nit ñi soobu ci yoon tasawuf. Kon loolu doon lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel. Moo tax sëriñ bi ci ak yaatalam day gis ne moom bi mu ñëwee ngir yeesal lislaam, li mu andi askanelewu ko ci boppam, askanelewu ko ci giir gi mu bokk, askanelewu ko ci ab dëkkam, waaye da ko askane la rek ci képp ku nam ma jëm ci Yàlla. Mooy loolu suñ borom di wax ne yuriduna wajhallah, ñooñ nga am dañuy namm Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ne loolu jàpp naa ne képp kuy nit da ngay dugg ci biir, ndax su fekkoon da ko askanale ci boppam, mën nañu wax albambiya wala almbakiya wala atubawiya, nga day dellu ci ab dëkkam, wala mu dellu ci turam, wala mu dellu ci giir gi nga xam ne ci la bokk. Waaye sëriñ bi loolu lépp def ko. Kon lim andi daa doon loo xam ne dafa ñëw ngir yeesal lislaam. Waaye buñ ne yeesal lislaam, du caage ne dañuy andiwaat ay atte yu bees. Waaye dëgg-dëgg yeesal lislaam mooy li nga xam ne dañ koo dugal ci biir diine lislaam te bokku ci woon, ñu seppi ko teg na le. Li nga xam ne dañ koo génne woon ci lislaam te mu bokk ci, ñu dugalaat ko ci. Loolu mooy dëggi-dëggi yeesal lislaam. Du caage ne texte yi la ñuy soppi, waaye nag déggini texte yi mën naa soppiku, waaye jëmmi texte yi moom du soppiku. Loolu moom ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Su ko defee nag, yoonu murit Am na ay usus. Usus maanaam mooy ay keno yu ko téye yoo xam ne ci la ko sëriñ bi taxawalee. Loolu ba nga xamee ne commanda ba doon na ko laaj yan mooy kenoy yoon wi nga xam ne moom nga andi. Ko waxoon ne usu tariqa al imaanu bi tawxid wal islaamu bi tafaquh wal ixsaanu bi tasawuf. Mooy gëm Yàlla goo xam ne dañ koo tabax ci pas-pas bu wér, waaye lislaam muy jëfee ndigali suñu borom yi ci wàllu jaamu Yàlla yi ak jëflante yi, lu mel ne julli, lu mel ne woor, lu mel ne aj Màkka, lu mel ne natt azaka, lu mel ne jënd ak jaay ak xeeti jëflante yu mel noonu, teg ko nag ci fiq bu leer naññi, waaye rafetal teg ko ci li nga xam ne mooy tasawuf. Kon dañuy wax ne cosaani yoonu murit mooy al imaanu wal islaamu wal ihsaan, muy gëm Yàlla ak nangoo wombatu ci ay dogalam ak sellal sa mbooleem jëf yi nga xam ne yaa ngi koy jëf. Te loolu suñu xoolee ci lislaam, buñ doon xaaj diine ci ñetti xaaj yooyu lañ koy xaaj. Xadis bi nga xam ne Seydina Omar net dina ko te Jibril ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu salaam di ko laaj, ba mu koy laaj ñett la ko laajoon: xamal ma lan mooy ponk lislaam ak ponk yi li nga xam ne mooy ponk iman ak lan mooy al ihsaan. Kon ci lañ balluloo wane na xadis bii ni mooy tegtale ne ñetti yooyu mooy xaaju diine lislaam. Te loolu nag ci la sëriñ bu mag bi taxawal li nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu murit. Kon mbokk yi, ñu xam ne loolu mooy cosaan yi nga xam ne ci la sëriñ bi tabax yoon wi nga xam ne mooy yoonu murit. Kon loolu li muy tegtale mooy dara génn ci diine lislaam. Su ko defee nag yoon wi am na ay principe yoo xam ne ci lay sukkandiku. Loolu nag buñ delloo ci gëstukat yi nga xam ne ñooy gëstu ci yoon wi, léeg-léeg mën nañoo wuute ci buñ koy lim, waaye maneef naa wax ne li ëpp ci ñoom dëppoo nañ ci ñett yi may waaj a wax, muy al ilmu an naafi, muy xam-xam bu am njariñ, wala amalu as saalix, ak jëf ju baax ju lay jariñ, wal adabu al mardi, ak teggin yu ñu gërëm. Loola li wax li tax ñu tegtale ne sëriñ bi ci la tënk yoon wii muy ay principe am, mooy dañoo gis ne daa ñor sëriñ bi lool ci biir am mbindam, ci biir am njàngaleem, mu ciy soññu taalibe yi, leen ci ñaax, di leen ko bàyyiloo xel waxtu wu ne. Bu dee xam-xam bu am njariñ, ku ne xam ne ne dara mënta jag ci àdduna, dara mënta jag ci ëllëg yawmal xiyaam lu dul ne xam-xam bu am njariñ da koo jiitu. Moo tax ñuy gis sëñ bu mag bi fonk ko lool, sonn ci lool, jox ko yitte lool. Ci ay njàngaleem da cee fees dell, ci ay dénkaaneem da cee fees dell, ci ay téereem da cee fees dell. Suñ demee ci Tazawudu Sigaar, muy téere bi nga xam da koo jagleel ndaw ñi, ci njëlbeen gi lan la wax? Yéen mboolem ndaw ñi, bu leen yittewoo lenn lu dul xam-xam ak njub. Yéen mboolem ndaw ñi, bu leen yittewoo lu dul xam-xam ak njub. Kon li war a doon seen yitte, li war a doon seen soxla, li war a doon seen bëgg-bëgg mooy al ilmu wal huda, mooy xam-xam ak njub. Mu daal di wax ne na ngeen soxlawoo jàng ak mokkal, mokkal alxuraan ak mokkal li ngeen di jàng, waaye na ngeen moytaniku jataay yi nga xam ne jataay la yoo xam ne mëneef naa wax ne lañ fay def lépp mbiri texee di rekk la. Loolu doon lu am solo loo xam ne Li muy wane mooy ndaw ñi nga xam ne ñoo toll ci jàng, ñoom la njëkk a wàqanteel. Yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi staxilu wastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Waaye yemu ca, bi nga xamee ne wax naa ak ndaw ñi, ñi nga xam ne ñoo gën a féete ay at, ñoo ci gën a suufee ci ay at, mu daal di ñëw nag ci waxambaane yi, waxante ak ñoom ne: yaa ma'shara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen mbooleem waxambaane yi, ñépp a ngi ci biir, su ngeen ragalee gàcca ci àdduna ak ëllëg yamal xiyaam, nee na lépp loo xam ne yéen a ngi koy jëf, bala ngeen koo jëf na ngeen jiital xam-xam doog koo jëf. Ndax xam-xam dafa mel ne ab làmp la boo xam ne moo lay leeral fi ngay aw ba xam pakk-pakk yi ne sa kanam, xam ndëgg sarax yi nekk sa kanam, nga mën a ràññale li dagan ak li araam ak li lënt, ba xam fi nga xam ne fi ngay teg sa tànk, mën a jaar ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim. Moo tax nag sëñ bi soññee ci, ñaaxe ci lool. Waaye dañuy gis muy wax ne: wasaytukum yaa jumlata tullaabi bi talabil ilmi ma al adabi. Dénk naa leen yéen sama mbooleem ay taalibe ci yittewoo sàkku xam-xam ak ay teggiin. Liy war a doon seen yitte, liy war a doon seen soxla mooy na ngeen di góorgóorlu ci di sàkku xam-xam ak nag doon ñoo xam ne da ngeen di làmmoo teggin ya nga xam ne mooy teggin ya ñu gërëm. Moom sëñ bu mag bi, ci gis-gis bi mu amee woon, daa jàpp ne ñépp a war a jàng. Mag ñi dañoo war a jàng, ndaw ñi dañoo war a jàng, góor yi dañoo war a jàng, jigéen ñi war a jàng, kilifa yi dañoo war a jàng ba xam, waaye taalibe yi dañoo war a jàng ba xam. Nga ne bàyyiwut ñenn, ñépp la soññu, xiirtal leen ci sàkku xam-xam. Moo tax mu waxoon ne: kunu maan fil ilmi raghibina li wajhi man bihi yuqimu diina. Kaay leen ànd ak man, am xemmemteef ci xam-xam ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne ci xam-xam lay taxawalee diine. Nga xam ne kon diine ju wér mënta am lu dul ne xam-xam bu wér bu am njariñ daf koo jiitu. Kon loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Bim ñëwee, tubaab yi tuumaal ko ne day dajale mbooloo ngir jihaad ak ñoom, ngir songu leen, ngir attaquer leen. Lan la wax? Inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Li ngeen wax ne damay jihaad, dëgg la de, weddiwuma ko, waaye nag forme bi ngeen jàpp ne man moom lay jihaatee ak yéen wuute na lool, ndax man ci xam-xam yi lay jihaatee ak yéen, ci ragal Yàlla lay jihaatee ak yéen. Nga ne kon xam-xam ak ragal Yàlla mooy forme jihaat bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon jihaatee ak noonu Yàlla yi nga xam ne mooy nasaraan yi nekkoon ci réew mi di colonialiste yi. Kon loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Waaye ñor gi ko xam-xam ñor tax na bi mu ñëwee mu fekkoon ay aada ak ay cosaan yoo xam ne amoon na fi, ñu am ay nit ñoo xam ne ñooña lañ jàpp ne ñoo gën ngir ci askan wañ bokk, ngir seeni baay, ngir seeni maam. Sëriñ bi nag ñëw wane na ngëneel foofee ñu ko foogee rek nekku fa, waaye am na feneen fu mu nekk foo xam ne ñu bari dañ koy sàggane. Muy waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Ne na nga xam ne wuuteeg mbindeef yi mi ngi amee ci ñaar yi, muy xam-xam bu wér ak diine, muy jëf ju baax ju sell. Waaye du caage ne da ngay gën nit ngir ci sa wàll waajur wu góor wala ci sa wàllu waajur wu jigéen. Moo tax mu wax ne ci xam-xam ak diine fa fiihi majtahid maa ta'addubi. Kon na nga farlu ci ñoom ñaar, boole ca nag ay teggin. Kon mbokk yi, doon loolu doon lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel. Waaye buñ ñëwee ci sëñ bi, daa jàppoon ne ñëpp a war a jàng, comme ni ma ko waxee sànq, ak njabootam ña cay góor, tàmbalee ko ci Cheikh Mamadul Moustapha ba ci Cheikh Mamadul Mourtada, ñoom ñëpp jàngoon nañ ba xam lañ war a xam ci seen wàll diine ak seen wàll àdduna. Te loolu li koy firndeel mooy seeni discours yuñ gis ñu bind ko ci langue arabe, ak it lettre yoo xamante ni ci arab yu wér yu tegu ci xam-xam lañ jëfandikoo ngir man koo bind. Nga ne seenub xam-xam kenn du ci sikki sàkk. Sëñ Fallu waxoon na wax ju am solo, man ak sama mag ju baax ja Cheikh Mamadul Moustapha, sëñ Baay Cerno ñu jàngal bañ ne ar, mu yar ñu bañ ne nër. Loolu yaakaar naa firnde la juy tegtale na ñoom xam-xam akub yar moo nekkoon ci ñoom. Waaye ñi nga xam ne sax ñooy ak njabootam gu jigéen, ñoom ñëpp ay niti xam-xam lañ woon. Soxna Maymunatu al-Kubra, ku ne xam ne ne jàngoon na alquran ba peeg ko, boole ko nag ak man liggéeyub jigéen lool, waaye jàng diineem ba xam ko. Bari na ay way yuñ gis yoo xamante ni bind na ko, yii mu bind ko ci langue arabe, yii mu bind ko ci wolof, yooyu tegtale xam-xamam. Waaye soxna Fatimatu Kubra, muy soxna Fatija di ab taawam, sëriñ bi bi muy ne Tuubaa di ko doog a sanc, moo ko doon jàngalal boppam ci njëlbeen, jamono ya nga xam ne am na jot, am na féex ngir man koo jàngal. Moo tax sëñ Moussa Ka di junju baayam ba jàngal na ko baada qabla, jàngal na ko ba mu ràññetle moom soxna Fatija su juumoon ci julli war a sujjóot laataa muy sëlmal nan la koy defaree, ak bu juumoon ci julli war a sujjóot ginnaaw buy sëlmalee naka la koy defaree. Ñooñu ñan lañ ci ak njabootam? Soxna Muslimatu ci ñooñu la bokk, ku géeju woon la ci fànni xam-xam yu bëree bëri. Majmua Kubra ak Suxra dañ ciy fekk ay fatawa, ay tontu yu mu doon tontu yuñ ko doon laaj, yi ay nit ñu ñuul ñoo ko doon laaj, yi ay naari gànnaar ñoo ko doon laaj, yi ay boroomi xam-xam ñoo ko doon laaj, yu bëree bëri yoo xam ne ci alfiqhu al islaami la jëm. Waaye bu dee ci wàllum aqida, muy pas-pas, li ci sëriñ bi bind, maneef naa wax ne man nañoo jàpp ci liñ gisagut ne gisuñu lu ëpp loo xam ne sëriñ bi bind na ko, lu ëpp lim bind ci tawxiid, muy wéetal Yàlla, ngir ñor gim ko ñor ak bàyyi xel gim ko bàyyi xel. Yaakaar naa Mawaahibul Quddus bokk na ci yi ci jiitu, nga ne bi mu koy taalif Maam Mor Anta Sali mi ngi dund, booba fanweeri atam matagul. Jazbatu Sigaar moom it ci wàllu tawxiid la jëm. Waaye ci biir diwaanu ulumu diiniya bi nga xam ne waa Rabita al Xadimiya dajale nañ ko, mool ko mool bu dëppoo ak jamono, dañ ca fekk lu ëpp 12 téere yoo xam ne yépp ci pas-pas la jëm. Du jar ñuy lim tur yi ndax day gudd te duñ jeexal. Loolu kon di wane pas-pas ñor gi nga xam ne moom la ñor Sëñ Tuubaa. Waaye bu dee ci wàllu tasawuf, mooy mu bind ci téere yu bëree bëri, Munawwiru Sudur, waaye Masaalikul Jinaan bi nga xam ne maneef naa wax ne ab tënk la, ab xaatima la ci li nga xam ne mbooleem sufiyanke yi doon nañ ko jàngale ci téere yu kawe kawe, sëriñ bi ñëw tënkal ñu ko ci benn téere. Kon loolu di wane li nga xam ne moom la diggee woon ne sëriñ bi waxoon ne ne dana leen ko bindal, bind na ko. Ba ci wàllum grammaire, mooy lay jàngal naka ngay jekkoo langue arabe, mu bindal ñu ci Saada Tullaab, doon téere boo xam ne dalay jàngal ba nga mën a dégg langue arabe te di la yaraale ci biir. Ndax buñ daan jàng naxwu, exemple yi ñu daan jox ay daraba zaydun, amr, xeet yu mel noonu, Zayd dóor na Omar wala Amr, xeet yu mel noonu, ay exemple yooyu lañ la daan jox. Sëriñ bi nag day ñëw di la jox exemple yoo xam ne day defar sa jikko ak sa ruu. Ba muy joxe exemple ci fi'l amr, kattaqi rabbal wara, mu jox la ci exemple ragalal Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yépp. Nga ne jox na la exemple bi mu la bëgg a jox, waaye mi ngi lay bàyyiloo xel dëgg-dëgg ragal Yàlla. Boo demee ca laa naafiya lil jins ba mu koy jàngale, Di jox exemple ne taqulu la xasada fi fuaadi li annani ansaxu lil ibadi. Day wax ne leen luy xeetoog iñaan newut sama xol, ndax man damay laabire mbooleem jaam ñi ak yeneen yu bëree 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 bëri. Ba ci sax en route sëriñ bi amoon na pas-pas ak bëgg-bëgg bind ci, waaye mu am téere bu mu gis ci en route boo xam ne jàpp na ne moom sëriñ bi lam soxla woon ci en route lépp matale na, looloo tax mujj ca bind, waaye amoon na yéenay bind. Loolu Sëriñ Basiiru andi na ko ci Minanul Baaxil Xadim. Waaye ci wàllu xadis, te ñu bëree bëri suñu waxee ñu ne suñ mag ñi xam-xamu xadis géeju wuñ ci woon, wala téere yi daawul egsi ci ñoom ak yu xeet ak yooyu, te yooyu yépp nag wax dëgg Yàlla wax la yu ñuy wax rek, waaye am na ay firnde yu leer nañ ne sëriñ bi moom téere xadis yépp egsi woon na ci moom. Ndax bibliothèque bi mu amoon njaareem, liste biñ gis daanaka mën nañoo wax ne kutubu sunan yi gën a rëy, yi gën a siiw yépp sëriñ bi amoon na ko ci ay jamonoom, doon ko jëndlu waaye doon ko jëfandikoo di tegtaloo ci imam Buxaari ak Muslim ci biir ay mbindam. Am na téere bu mbind tuddee ko Nafaisu Durar, nga xam ne da caa andi 40 xadis yu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme Matnul Arbain bi nga xam ne al imam an-Nawawi moo ko bind. Barzanji bi ci taqdim bi nga xam ne Serigne Abdou Samad Mbàkke mu Serigne Souhaïbou mii nga xam ne mooy borom pàkk bi nga xam ne ci lañ nekk, bi mu defaloon sëñ Abo Kebe bi muy bindaat Nuzhatu Sharif bi nga xam ne sëriñ bi da cee def ay taaliqaat yu am solo, wax na ca muqaddima ba ne Sëriñ Tuubaa saraana Barzanji bi nga xam ne ci gàmmu la jëm, doon téere ba am solo. Wax na ca ne saraana Ibnu Aqil, Alfiyatu Ibnu Malik, sëriñ bi saraana ko, risaala bu siiw boobu nga xam ne ci fiq wax nañ ne sëriñ bi def na ci ab sara. Kon loolu di wane ni ko xam-xam ñoree moom Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Waaye nag bu loolu jàllee ci wàllu xam-xam, ñu xam ne soññee na ci, bind ci ay téere, yemu ca, waaye daa tànnoon ay nit ñoo xam ne jàngale xam-xam rek lañ doon def. Ku mel ne Maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru, jàngale xam-xam, nga ne daaraam bari na ay kàngam yu ci génnee ci yoonu murit. Sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fall mi ma tudd, ñooñu ñenn lañ ci. Waaye Sëriñ Moxtaar Bintaloo di borom xam-xam bu mag ci daaraam la génnee, wala bokk na ci ñi génnee ci daaraam. Waaye Sëriñ Mahmoudan Koso di doomam bokk na ci ñi génnee ci daaraam. Sëriñ Mor Faalo Nibraasu Njàmbur bokk na ci ñi génnee ci daaraam ak ay nit ñu baree baree bari. Mu tànnoon ku mel ne Sëriñ Mbàkke Buso di ko jàngaleloo xam-xam, moom it bari na ay kàngam ci yoonu murit yu génnee ci daaraam. Bokk na ca rek doy ci sëkk exemple doomam Sëriñ Xasan Buso di borom xam-xam bu mag boo xam ne xam-xamam kenn du ko nattable, ak ñu mel na ñoom ci ay kilifa yoo xam ne sëriñ bi tànnoon na leen ngir ñuy jàngal fere yi nga xam ne ñoom la ko suñ borom booleel xam-xamub diine, bañ mën a xam nan la ñuy jëfee li aju ci wàllu fiq, lu aju ci wàllu aqida muy pas-pas, lu aju ci wàllu tasawuf. Kon loolu di wane ñor gi nga xam ne moom la ko xam-xam ñor, ak jéego ak taxawaay yi nga xam ne def na ko ci moom Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Nga xam ne téere yu mag yu bëree bëri moom da ngay gis ne buy jàngale xam-xam da cay dellu di ko junj ci biir ay téereem. Loolu lan la ci jublu mooy soññi murid yi ñu jéem a wut téere yooyu, gëstu ko, jàng la nga xam ne mooy la ca ne ci ay xeeti xam-xam yu wut. Waaye bim ñu digalee ñu jàng, moom ci boppam sëriñ bi nag daa am xam-xam yu mu wax ne moo war a jiitu. Loolu lu mat a bàyyi xel, ndax du caagi ne suñ nee jàng da ngay tëb tëb rek dem jàngi langue arabe wala xeet yu mel noonu, waaye daa am yu ko war a jiitu. Moo tax ba mu digalee ndaw ñi ñu jàngi, daa wax ne fa qaddimul aqaida sunniya mujarradatin an fira wa milya wa mirya. Nee na na ngeen jiital pas-pasi sunna yi yoo xam ne du tegu ci ay werante ak ay dàggasante, waaye pas-pas bu wér lay doon. Ginnaaw bu jàllee ngeen teg ci fiq bi lay jàngal lu jëm ci wàll julleeg woor ak ya caaju, comme niñ ko junjee woon sànq. Bu jàllee ñu teg ci xam-xamu tasawuf. Kon ñetti xam-xam yii sëriñ bi jàpp ne na bu nit ki mokkalee alquran wala mu jàng ko ba xam ca lam ca war a xam, Buy jàng tawxiid moo war a jiitu, pas-pas, wéetal Yàlla. Su jàllee fiq moo ci war a tege, su jàllee xam-xamu tasawuf moo ci war a tege. Waaye nag bu jàllee nag, wa baadaha la budda min alaati lil baxsi fi lxadisi wal ayaati kan naxwi wal arudi wal bayaani wa lugati al arabi wal maani. Nee na ginnaaw bu xam-xam yooyu jàllee nag, xam-xam yi nga xam ne ay jumtukaay la yooyu jëfandikoo ngir mën a dégg alquranul karim ba xam li Yàlla di wax ak jaam ñi, waaye ngir mën a dégg xadis yonent bi alayhi salaatu salaam ba xam li yonent bi di wax. Nee na nag nang ca teg xam-xam yooyu, lu mel ne naxwu mu lay jàngal langue arabe ak la caaju, lu mel ne arut mu lay jàngal lu jëm ci wàllu way, la ca damm ak la ca jub, lu mel ne balaaxa ak i xaajam, bayaan, badi, maani, nga ne moo lay jàngal neexitu waxu arab ak xarale gi nga xam ne moom lañ ciy faral di jëfandikoo ci wàllu jinaas, tibaaq, muqaabala ak shajan ak yu mel noonu ak ya caaju. Kon loolu doon lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Xëy na des na yeneen ci principe yi nga xam ne moo aju ci yoonu murit, waaye mel na ne li des ci waxtu yu bareetut. Kon dañuy tënk rek ci bu njëkk bi, mooy xam-xam bu am njariñ, ni nga xam ne noonu la ci sëriñ bi doon soññee, ak ni nga xamee ne noonu la ci doon ñaaxee, ak ni nga xamee noonu la doon bindee ay téere, ak ni nga xamee noonu la doon tànn ay nit teg leen ciy barab ngir ñu jàngale xam-xam. Su ko defee bu ñu dellu siwaatee ak jàmm ak salaam, incha allahu taala, nañ leeral yeneen principe yi ci des, lu mel ne teggin ci njàngaleem sëriñ bi, ak lu mel ne jëf ju baax ju am njariñ ak yeneen ya ca aju rek, incha allahu taala. Te damaa jàpp ne tomb la boo xam ne waxtu wu ne dañ koo war a waxtaane, ñu xam yoonu murit yan mooy ay cosaanam ak ci yan principe la ko sëriñ bi taxawalee. Kon ñu bàyyi xel ne xam-xam daa bokk ci yoon wi, xam-xam daa bokk ci yoon wi. Képp ko am te ni da ngay woote woone ab murit nga te xam-xam nga koy sàggane, ne la wér ne sag murit mat naa xoolaat. Képp kuy tere nit it mu jàng, na la wér ne sëriñ bi nee na yaay xalifab saytaane ci kaw suuf. Wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatul lainil mujrimi, wa man nahaakumu an taallumi fa nahjuhu ila dalali yantami, wa man nahaakumu an taallumi fa innahu yaqudukum lin niqami. Ñetti waxin yu wuute. Nee na képp koo xamante ni yaa ngi tere nit muy jàngi, yaay xalifab saytaane ci kaw suuf, Yàlla na ci Yàlla musal. Nee na képp kuy tere nit ngir mu jàngi, sànkute. Waaye nee na képp koo xamante ni day tere nit mu jàngi ngir xam diineem ak la ca aju, nee na lay wommat jëmee la ci ay niqam, muy ay coona, ay tiis ak ay mettit. Kon mbokk yi, loolu mooy liñ bëggoon a andi. Lu ci leer Yàlla, lu ci dëng doomu aadama la ak matadeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.